Mbokk internet Dakar Buzz, Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat. Tey nag ñu ngi fii ci Grand Théâtre di dund ak yéen soirée Youssou Ndour bi nga xamante ni moom lay amal avant Bercy. Ñu fekk fi une diva, la très belle Mbathio, ñëwoon pour def prestation. Def na prestation bu am solo, yëngal salle bi. D'abord dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, mu soog di joxe première impression. Mbathio, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum waa Dakar Buzz, maa ngi leen di nuyu baax a baax, di leen jaajëfal, di kontaan trop si interview bi.
Mais Mbathio, ñu gis nga dugg ci salle bi def prestation bu ama am solo. Donc est-ce que mën nga ñëw un tout petit peu rek ci single bu bees bi nga xamante ni mu ngi cartonné jamono ji, muy Fàttal Foofu?
Waaw, Fàttal Foofu moom dama koy may sénégalais rek, comme ni ma ko waxee léegi, moo olof la boo xam ne ñun dañ koy utiliser, muy Fàttal Foofu. Donc su ma ko génnee, sénégalais yi bëgg ko, dama ciy kontaan, am ci fierté trop trop trop. Bi ma duggee léegi, gis nga niñ ma accueillir. Man sax, wax dëgg Yàlla, bett na ma, bettu ma, comme ñoom, man ak ñoom d'habitude noonu la. Sénégalais ñoo ma bëggal seen bopp. May profité ci occasion bi di leen sant bu baax a baax, di leen wax ne leen gis naa heure bu ma génnee nuñ koy accueillir. Kontaan naa ci, sama xol sedd na.
Mais idée wu Fàttal Foofu fan la jógee?
Fàttal Foofu, comme ni ma la ko waxee léegi rek, xam nga fàttal foofu, yow mën nga ko wax, olof nga, comme kii mën na ko wax, man mën naa ko wax, ñun ñëpp Sénégal la ñu bokk.
Mais lan la ñuy fàtt?
Fépp.
Mais ñu gis ci son bi dañ ci wax quoi, comme si yow da nga jël sa temps pour tontu ay détracteurs yu bari yoo xamante ni, comme ni nga ko waxee ci sa morceau bi, doon nañ la ko defal. Comment l'idée t'est venue?
Loolu nag, je préféré ñu wax si beneen yoon. Waa Dakar Buzz, xam naa dañ am benn interview pour mën ci gën a toog yaatal, parce que lu yaatu la loolu. Nekkul loo xam ne ay 2 minutes la, foo ñu jël suñu temps wax ci, incha Allah. Waa dinañ ci wax bu baax a baax, waa.
Mais c'est juste une manière de dire à tes détracteurs que ni yow yaa ngi fi, tu existes toujours, te seeni pexe mënuluñ la dara.
Man awma détracteur, man ñëpp ma bëgg, man ñëpp ma bëgg, man Mbathio Mbathio ñëpp laa, ñëpp ma bëgg.
Ah, lu tax kon nga ne ñu maytu àndandoo xarit?
Waaw, xarit ak àndandoo, yow am nga xarit, am nga àndandoo, kii am na xarit, am na àndandoo, mais xarit ak àndandoo bu njëkk ba ak léegi buñ koy wax, xam nga nekkul benn. Léegi da ngay gis nga ànd ak sa xarit léegi mu jam la paaka. Ñu ngi koy gis chaque jour ci ay chaîne, wala nga ànd ak sa ki nga foog ne mooy sa doomu ndey, ngeen xeex léegi, lu dara ndaw am rek mu rey la wala nga rey ko. Façon de parler la rek.
Mais lan moo waral loolu, lu ñaaw loolu xew ci jamono ji?
Waaw, ñu delloo suñu xel ci Yàlla rek, xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Bàyyi reyante bi, bàyyi xeexante bi, bàyyi defante lu ñaaw, di jéem a booloo daal, jéem a ubbi xoli daal, yaatal suñu biir, xam ne ñëpp ay sénégalais lañ. Reyante bi ma gis ni moom, wax dëgg Yàlla, man moom tiit naa, tiit naa, sama xel dalatul ci Sénégal. Mais nag Yàlla baax na, ay kilifa yu baax ñoo fi nekk, na ñëpp ñaan rek, lépp dina ñëwaat dans l'ordre, incha Allah.
Lan mooy sa fort? Lan moo tax nga am mental?
Sama yaay.
Mbathio, da nga am mental de.
Merci beaucoup.
Te li ma gën a jaaxal, da ngay xëy di gën a belli. Malick, Malick, jëlal ma li. Mbathio, tournel. Malick, lii lan la? Mbathio, lii lan la?
Waa gis nga, may naa leen ko waa Dakar.
Sa sponsor.
Ah, sama bopp, vitrine chez Mbathio. Waaw, na jàll de, vitrine mooy jaay yu baax yi. Merci beaucoup.
Sa dernier mot ci internet de Dakar Buzz ak.
Waaw, xanaa di leen jox rendez-vous le 18, incha Allah, biir Bercy, comme ni ñu koy defee chaque année, ànd ceeg suñu papa, suñu xarit Youssou Ndour. Ku ne xam na ne Mbathio bi dem Bercy dañ koy waaj, ñun ñëpp dañuy waaj, artistes yëpp a ngi waaj. Kon donc foofu ñëpp am nañ fa pour marquer fa seen empreinte, comme 2017 ni ñu ko defee woon. Ñoo ngi ñëwaat, incha Allah, di remercier waat sénégalais, di remercier sama fans yi, di remercier ñu nga xam ne heure bu ñu xëyee ñu ngi sonn ci man, guddeeg bëccëg, suba ngoon, ma xam la ak ma ñàkk la xam, maa ngi lay tàllal loxo di la wax jaajëf.
Ñuy xaar ci yow ci Bercy bi?
Yu bees.
Yu bees.
Yu bees tàq.
Ma foog ni da ngay yóbbaale Fàttal Foofu bi rek.
Fàttal day dem ak beneen ak beneen. Te fii ak une semaine la de.
Reste tranquille. Ah Malick, ki xam lan mooy sikkam bi gën a mag? Yow wax ma sa sikk yow bala ma ko wax.
Aw ma sikk de, man mënoo maa tiiñal, aw ma sikk.
Fatou Sarr, doo ma wax sa sikk bala
Aw ma sikk de, waaw, waxal.
Yow mënoo bàyyi di nga nekk ci réew mi.
Waxal laa def.
Dinaa la yàq de. Mais ci loo nekk?
Sant sëñ Saliou bu wér.
Ah, Yàlla na sax waay.
Amiin.
Borom jàmm ak jamono. Mais naka mu ci loo nekk?
Mooy suñ lépp, ñoo ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Mais Fatou, si loo nekk temps yi dañ la gis de.
Waaw, comme d'habitude, lépp loo gis dafa am pause, ànd ak defarwaat, am déet. Liggéey tamit nekk ko ñi ne ci bureau sax, des fois ñu jël congé. Faa dafa jël congé, day toog stand by, bàyyi xale yi ñëw, comprendre nga, def def yëpp, après booy ñëwaat da nga ñëwaat ak doole, am dëgg du dee du noonu.
Mais dëgg la, mais lan moo tax ngay pause? Say fans di la soxla gis chaque jour, di la gis ci TikTok yi, di la gis ci clip yi, nga jékki-jékki raar. Lan moo war a raarate boobu? Dégg naa da nga feebaroon.
Non, maa ngi sant sëñ Saliou nag, ba maa ngi sant Yàlla.
Wax de.
Dara jotuma, maa ngi sant Yàlla.
Sincèrement, dara jotul.
Dara jotuma. Nekk congé rek, des fois yaram tamit dafa soxla noppalu. Du chaque jour da nga tërër tërër, fecc dafa metti. Yaram day soxla noppalu, dampaat sa bopp, xoolaat sa bopp, defaraat tànk yi, defaraat yaram bi, door a ñaar booy ñëwaat nga beesaat, am déet.
Roode nga beesaat nga tàkk daal, da nga vidé.
Waaw, vidé naa.
Ñoo ngi nii ñëwaat naa te tey lañ ñëwaat sax, heureusement ouverture baa ngi nii ak père yu comme d'habitude ñu def ni ñu war a def rek comme d'habitude.
Avant Bercy bi tey ngeen war a ñëw yëngal ko fii ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, comment ça va se passer?
Waaw, comme d'habitude, comme ni mu war a jaare yoon rek. Waaw, lépp ñu commencé ko ci bismillah, terminé ko ci alhamdulilah. Waaw, ci bàkk Serigne Saliou ñu defal ñu jàmm ñun ñëpp, fecckat yi yéeg ci jàmm, def ku ci nekk wane sa bopp. Bu nu pare waatee ñu mel ni comme ay mburoog soow rek. Loolu suñu yëf la, ndax déjà yéen ngi ñëw fekk ñu ñun entre artistes ñu toog, ndax mënoon nañ ku ci nekk di beew, mais loolu amu fi.
Mais loolu nag moom da ngeen koy wax nii ci kaw rek, mais dégg naa rivalité bu métti moo am seen diggante ah.
Waaw, rivalité bu métti moom bu fi amoon nag, man xamoon na, xam naa ne yow boo ñëwee dooñu fekk toog fii, ku ci nekk di nga ñëw fekk ku ci nekk toog sa ruq am déet. Waaw, ñëw ngeen fekk ñun ñëpp ñoo ngi toog. Kon loolu balaay wax ci jëf lay feeñ ba pare. Bu fekkoon ne jëfewuñ ko woon du feeñ, boo ñëwee doon ñu fekk ñu toog. Waaye Yàlla daa def ne doonoo bokk génération ba pare ñu déggoo, ndax ñoo ngi nii toog ñun ñëpp. Waaw, sant Yàlla.
Mais c'est quoi ton secret, Fatou Sarr? Parce que tu fais partie des meilleures danseuses Sénégal jamono jii nii nii, ku fi tudd benn danseuse ñaareel ba Fatou Sarr la ciy teg. C'est quoi ton secret?
Secret moom kenn du ko wax, da nga koy jëfe foo ne. Bu ma nee lan Lan mooy seen secret?
Ñi bëgg a mel ni yow nag. Mais léegi ñi bëgg a mel ni yow nag.
Mukk ci kat àddina benn la du ñaar. Fatou Sarr maa ngi nii, demal tëdd.
Mais Fatou Sarr, yow ki ngay feccandool kan la?
Gisuma ko, amagul, man gaynde la uy.
Tey nag da nga waroon bàyyi ma présenté la, daan lay wane la waa Sénégal. Nit ku baax vraiment. Lu doon say tànk ci man?
Malick, ki gën a soof ci fecckat yi mu ngi nii toog saa ci loo nekk.
Xarit nam naa la, maa ngi nii rek, maa ngi ci.
Na moom kenn bàyyi ma, kenn du la woo ba jot la.
Waaye déet, yow sama xarit nga. Yow defal lu la neex. Loolu moom waruma sama diggante yow vraiment.
Ah, yaa ngi doon.
Mais yaa ngi
Ma lay woo entretien nga ma non wol sama manager wol ji.
Ah mais si.
Eh, il faut
Fi mu ne nii dañoo toll ci foo xamante ni il faut que ñu am ménagère balaa ñoo juum. Damay bañ a juum rek.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi nam la xanaa.
Mais naka job bi?
Ah, ñu ngi ci kawam, gis nga ne ñu ngi ci kawam. Waaw, franchement di la nuyu nag, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu sa waa télé bi, ah di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne vraiment bëgguñ lu dul njàpp, di nuyu suma papa, di nuyu suma yaay. Waaw, vraiment di nuyu samay rak ak samay mag, ah di leen wax nag kontaan naa ci ñëpp.
Mais lan mooy njàpp?
Njàpp turu ceddo la de. Waaw, njàpp turu ceddo la de, turu kilifa gu mag la.
Waaw, lan lay signifier exactement?
Njàpp mooy borom kër Samba Kane, mooy sama maam, moom lan ma tuddee. Waaw, njàpp mooy borom kër Samba Kane. Boo ñëwee ba Khombole da ngay laajte kër Samba Kane, kookoy njàpp, kookoo sanc foofu.
Njàpp, sa intégration biir Subatel naka la demee ak sa complicité ak Sidi Diop?
Kooku suma papa la, loolu àdduna bi yëpp xam nañ ko. Waaw, moo signé Subatel, ñu daal di koy fekk si ci li nga xam ne loolu la bëgg, ñu dooleel ko biir Subatel. Waaw, loolu mooy affaire bi. Mais sama diggante ak Sidi moom laalo la, dafara tax vraiment loolu moom laalo la, kenn mënu ci dara.
Mais lan moo tax loo leen def rek mu def tolle ci réseaux sociaux yi, ci internet bi?
Waaw, parce que dañoo pare tey démb soo ko ñëw. Barke Serigne Saliou, xam nga l'affaire dafa laaj liggéey. Xam nga tey ji ni nga ma fekkee ci Youssou Ndour bi nii, kooku ku dul liggéey doo ànd ak moom. Noonu la fa demee nag, affaire dafa laaj liggéey ba pare di def loo xamante ne dafa xew ci jamono, moo tax lu ñu génn gone yi ku ne bëgg ko. Waaw, noonu de dafa demee.
Mais da ngeen koy répété wala?
Non, ñun xam nga inspiration la ñu am, te aar dafa laaj inspiré. Dañuy xalaat rek, comme tey jii métronome ba la muy teg ci chorégraphe, di ko xalaat, di ko teg, di ko collé, gars yi ànd ceeg moom. Noonu la ñuy xalaatee rek, vraiment loolu rek la.
Mais seen bu bees boobu noonu ngeen di def nii, loolu moom fu inspiration fu
Lupa lupa samba, loolu mooy lupa lupa samba lu muy naaw.
Mais loolu dafa doy waar.
Loolu beneen affaire la. Xam nga lupa lupa samba moom, xam nga xanaa yow gisoo lupa lupa nu muy naawee?
Gis naa ko kay, man loolu ma jaaxal.
Ah, lupa lupa fii rek lay na de. Lupa gisoo ni lupa dina. Waaw, chaque année lu bees rek de création.
Par semaine la.
Waaw, léegi dañoo dem ba léegi par semaine la. Waaw, léegi dañoo dem ba léegi par semaine la.
Alors ñu wax ci Bercy Youssou Ndour bi, avant Bercy bi nekk fii nga xamante ne moom mooy Grand Théâtre, tu fais partie des danseurs yi war a prester ci kanam. Lan moo waral boobee choix ñu def loo ko ci yow en tant que danseur?
Waaw, Youssou moom sunu papa la, te ki koy feccal tamit suma mag la, doon nit ku baax muy Pa Moussa, nit koo xamante ni franchement nit ku yaatu la.
Parce que tey jii mënoon nañoo ñëw ci aar bi mu xatal ñoo ko affaire yooyu noonu. Mais da ngay seet bu ma joué ba ñëw, dama koy envoyé vidéo bi, ne ko grand, ne ko kii na ma may jàmm ah.
Maa ngi dégg.
Mais fais chier, merde.
Loolu non, bul mer.
Tu nous emmerdes. Non, attention, ça c'est grave. Bon, léegi yaa ngi comprendre. Doon nit ku baax, bébé Xadim mi di doomam Pa Moussa, yàlla na yàlla defal jàmm. Doon nit ku baax. Fii nag laay mën a yem ndax kii du nitu dara. Waa télé bi, vraiment je suis fier de vous. Dakar Buzz, ah, je suis fier, kontaan naa. Yàlla na def jàmm. Yaa jamais 203, comme ni ko sam père Mbaye Gueye di ko waxee.
Mais bala ngaa tëj te parce que dañuy gis souvent yéen artistes yu góor yi, souvent dañ leen di coller ay affaires yu doy waar ci solo yi ngeen di solo ak yooyu noonu. Tout récemment am na ci benn cas, un jeune chanteur di Pama Dieng am yére bu mu sol, ñu koy partage ci réseaux sociaux yi di wax ni ay yére jigéen la. Yow loolu en tant que artiste lan nga ci wax?
Non, xam la laay wax, xam la laay wax, dafa am Sénégalais yoo xam ne dañoo ñàkk jom. Non, barke Serigne Saliou, dafa am Sénégal dafa ñàkk, du ñàkk jom sax, dof lay ndur dof. Mais sax waay, naka ngay amee artiste sa réew koo xamante ne chaque jour mu ngi lay bégal di way muy neex ngay bégee, mais ba pare ngay toog ci réseaux sociaux di ko yàq ndax bëgg buzz. Mais loolu amul, amul, amul bitim réew, amul Europe, amul Europe, amul Amérique. Comprendre nga? Mais dañoo war a may artistes yi jàmm. Ñun dañuy jug pour di leen bëggal. Bu doon loolu, ñun bu ñu bàyyee aar tey jii, ñëpp ñoo nga xam ne ñoo ne ci aar, suñ ba suñ papa Youssou Ndour ba ci kaw ba ci suuf, tey jii bu ñëpp bàyyee, xam nga ne Sénégal dootul neex. Comment comprendre nga? Mais ki lay bëggal chaque jour nga toog di ko yàq, te alors que solinu artiste dafa am. Ñun xam nga man, ah vraiment, xam nga man tey jii du ma artiste la, du ma nekk fii di sol ay kii nu ñu koy xas sax, ay culotte di yéeg ci kaw scène bi di way. Xam nga Youssou Ndour sol culotte di yéeg ci kaw scène bi, wala Youssou Ndour sol crampon wala kii maillot Sénégal toog ci scène bi di way. Mais da ngay sol yére artiste, yére bu présentable, nga taxaw ñu xam ne kii artiste la. Comprendre nga? Way bégal say soppe mu neex, nga dem ñibbi. Alors que ñoom gaam bi nga nekk ñoo yow sax yow newoo fa, yow gisoo lu dul ñoom ñu bëgg, nga dem toog sa kër. Comprendre nga? Aar amul nangam nangam, artiste la. Aar artiste may nañ ko mu sol loo xamante ne création la. Est-ce que comprendre nga? Artiste dañ ko may loo xamante ne mu sol ko muy création. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey jii am na loo xamante ne man artiste rek maa ko mën a sol, mënoo koo sol. Comprendre nga? Man tey jii xanaa mu tàng, mais Lacoste bi dama koy sol pour di ko doxantoo. Lacoste bi nga sa yow sa Lacoste bi dam li dama koy sol di ko doxantoo, waaw ah.
Dama bëgg a xam ndax yow sama Lacoste ngay minimiser, waaw wala déet?
Non, il faut ma minimiser parce que yow doo artiste, man maay artiste bi. Sa Lacoste bi dama koy sol di ko doxantoo. Wa oui, ah non, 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 parce que boo gisee ma jël ko ci ay, xam nga yow suma xarit nga, dama laa bëgg. Non, c'est que boo gisee ma jël ko moom, boo gisee ma jël ko ci moom exemple, parce que art, xam nga lii nii, lii yére art la. Yaa ngi dégg? Lii yére art la. Tey jii kii bu bare ci lii da koy simmi teg ko ne. Xam nga ne lii, xam nga li mu sol nii du ko sol ne da ko doxantoo ci mbedd di dem ak yooyu, parce que jigéen la, art lay dund te yére art la sol nii. Comprendre nga? Léegi ñoom loolu la ñuy jaawale. Nan may artiste jàmm? Non mais si, non mais si, nan nu may jàmm yow? Waa mais nit kuy ñëw ci dëkk sa dëkk. Waaw, mais vraiment, parce que waaw, ma sol noir ànd ak yéen. Xam nga yow kii xam wallaay ndeysaan, ah ah non, c'est que lii gis nga lii, ñoom buñ gisee lii xanaa nañ may jàmm. Buñ gisee lii xanaa dinañu may jàmm. Barki Serigne Touba. Nous voulons liberté, nous voulons liberté, nous voulons liberté, nous voulons liberté.
Ah mais sama góor, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar Nabou, sama sister.
Amar Wali Fashion, ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Mais li nga defal papa yu foo ko teg?
Bëgg mu bëgg, bëgg sénégalais yi kontaan.
Mais li ci grand boobu lan la?
Nabou, xam nga fi mu nekk nii Sénégal dañu nekk di sukkali culture sénégalaise. Te yaakaaruñ ko fenn si dul si ñun artisans yi. Dañoo war a indiwaat mode, indiwaat culture. Moo tax suñu papa Youssou Ndour indiwaat culture. Tey boo xoolee ñaari yi mu sol yëpp yëre olof la, te fii lañ ko defaree, muy consommer local.
Mais yëg nga ne temps yi da nga jël buzz bi, temps yi autorité yi ñoo la làq seen ginnaaw. Amar Wali Fashion kenn mënatu jot ci moom.
Non, sant yàlla, sant yàlla. Waaw.
Mais looy waajal ci Bercy bi?
Bercy bi am na yoo xam te ni dañ ko denc. Ndax incha allah rabi suñu papa Youssou Ndour waajal na lu doy waar loo xam te ne ni tey mu ngi ñëw. Te bu soobee yàlla, incha allah rabi, Bercy lañ koy defee. Incha allah ñu ànd seeg sénégalais yëpp, ànd seeg waa diaspora bi, incha allah rabi.
Mais du yomb de.
Non, du yomb, dara du yomb, incha allah rabi.
Avec Omar Wali Fashion rek dara.
Du peuple, tout est possible.
Merci beaucoup.
Merci Nabou Ngom. Waa Seneweb, waa Dakar Buzz, kenn du yéen. Malick,